Sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ladoum TV. Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV.
Mbokk yi, ñu ngi fii ci box numéro 301, fekk fi Ousse spécialiste laadum. Ousse, bu ngeen ko déggee, mooy waa ji nga xamante ni tey bu xar yi day rafet lool, moom la, ndax seen wee yi moo koy rafetal, waaye seen béjjën yi nga xamante ni dañuy faral di tafu, moom moo la koy ubbil ba mu rafet te du yàqu, du domm, n'est-ce pas?
Waaw.
Aywa, mu ñëw nekk fii nga xamante ne moom mooy huitième édition Saladel 2022, ñëw def fi exposition bu rafet bu extraordinaire, indil ñu kan? Visa. Visa di doomu Grand Rane. Grand Rane, ku nekk xam na ni champion bu mag boobu, magistrat mooy baayam. Mi ngi fii ci box numéro 301. Ousse, nuyu nañ la, ziar la bu baax.
Waaw, maa ngi lay ziar di la fay, di nuyu waa Sénégal yëpp ñu may seetaan.
Ak àdduna bu la neexee, ndax àdduna lay seetaan.
Waaw, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa diaspora bi yëpp. Waaw, man la Ousse spécialiste laadum. Waaw, di léngu ci wàllu laadum, di élevé Diamaguène Sicap Mbao, yor fi xar bu ñu naan Visa, doomu Grand Rane, yor xar bu bëri coow nag.
Bu bari coow.
Dugg si boo xam ne àdduna yëpp ko wër.
Dëgg la, ndeysaan.
Ñëpp ko xam. Parce que nit ñi fayuma leen. Ñoo ñëw seen bopp, bëggal xar bi seen bopp.
Dëgg la.
Tey mbooloo bu bari ànd ak man ba may dugg.
Dëgg la.
Sama xol sedd lool. Waaw, di jaajëfal nag mbooloo bu ànd ak man ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, di wax ni kontaan naa si ñoom.
Dëgg la.
Waaw, di wax ni élevage daal liggéey rek moo wóor.
Dëgg la, liggéey rek moo wóor.
Waaw.
Xam nga ne liggéey moo la may loolu noonu.
Waaw.
Tey géey ak gars yi ak noo mën a mel ak ñoom.
Waaw.
Loo leen toppatool toppatool seeni xar.
Waaw.
Bu Visa ñëwoon.
Waaw.
Ah, te indaalewul li nga xamante ne mooy critère Visa, ndax moo la mën a may ouverture.
Waaw. Waaw.
Foo bëgg a dem ci këru àdduna, boo ko amul du sotti.
Waaw. Waaw.
Mais moom daa ñëw, macha Allah, yor critère yi. Xam nga ni doomu Grand Rane du ay caaxaan.
Waaw. Waaw, sëtti magistrat deux fois.
Surtout magistrat du ay caaxaan.
Sëtti booy séeréer deux fois.
Booy séeréer deux fois du ay caaxaan.
Sëtti ado.
Kon kooku bu rafetee du jaaxal kenn.
Sëtti Linguère.
Jeex na.
Grand Rane.
Aywa.
Ba pare Aïssa.
Aïcha.
Ba pare Linguère.
Aywa, gis nga bu fekkente ni nee nga ado ne ki nga xamante ne mooy Grand Rane rek doy na sëkk.
Waaw.
Bu boobaa dellu nga ci ki nga xamante ne mooy booy séeréer, dellu nga ci ki nga xamante ne moom mooy magistrat, waaye dellu nga ci ki nga xamante ne moom mooy Aïcha, comme ni nga ko waxee.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais moom kese ñëwul, moom Visa.
Waaw.
Dafa ñëw ànd ak ay femelles yu extraordinaire.
Waaw, Visa daa ñëw ànd ak ñetti doomam.
Waaw.
Ñetti doomam yoo xam ne ni macha allah ku leen gis bëgg leen. Parce que xar laadum pédigré la. Xar bi pédigréem yëpp mooy xar yi gën a ràññee ci réew mi, ñi nga xam ne tey bu ñëwee Maysara deux fois rek sa jaan wàcc na. Maysara ñëpp xam nañ ko, jël na pëjam.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu ñu nee Grand Rane mooy sa baay, ñu ne jël na pëjam, te Grand Rane xar la boo xam ne nii xar bu complet la.
Ñu ne booy séeréer mooy sa maam.
Waaw, ñu ne booy séeréer mooy sa maam, jël na pëjam émission xar bi.
Ñu ne la Aïcha mooy sa maam.
Ñu ne jël na pëjam.
Aywa.
Ñu ne Linguère mooy sa maam, moo jur Grand Rane.
Jeex na.
Ñu ne Gelwaar, ñu ne daa jël pëjam.
Dëgg la.
Ñu ne Grand Royal, ñu ne ñëpp xam nañ Grand femelle la bu extraordinaire bu garaaw. Kon xar bi li mu laal moo bari. Te raar na ci xar bu mu daje pédigré yoo xam ne yëpp ay ndaanaan lañ. Même femelle yi nga gis nii, biram deux Nations Unies ñoo nekk nii. Ñoom laa croisé ak Visa.
Waaw.
Macha allah, ñu def résultat bu rëy. Te loolu xam ko ak yàgg ci ak liggéey moo koy maye.
Dëgg la.
Te man nag moom premièrement man damaa gëm liggéey.
Dëgg la.
Parce que xar yi seen dund daa métti, seen dem foire daa métti, seen entretien daa métti, seen alimentation daa métti.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu nag lu koy may mooy gëm ak bëgg-bëgg ak pas-pas ak nangoo sonn. Parce que xar yi boo sonnee ci moom ñu defal la loo bëgg. Te man xar bi damaa teral. Xar bii damaa teral xar bi, lu ne may na ma ko xar bi.
Dëgg la.
Xar bi ba ma duggee si man ba tey nekk mbote ba ni mu nekkee ponkal, coow la indi ba mbote. Ci mbote la njëkk indi coow ba muy dugg fii 3 mois 6 mois la indi coow.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ba muy dugg fii di am 6 mois la indi coow, indi public, coow li topp ko xale ba ponkal. Te tey dugg si bi mu dugg si bii Saladel bi kenn du ko fàtte.
Dëgg la.
Parce que dafa def jaloore bu rëy boo xam ne kenn defu ko ci Saladel bi.
Dëgg la.
Dugg si bu ànd ak mbooloo, dugg fii foire bi ñëpp bàyyi seen box daw di ko xool xar bi. Ndax xar boo xam ne macha allah dañ ko toppatoo fu mu bokk baax, ba pare nekk xale, ba pare mën production nag.
Dëgg la.
Waaw.
Mu nekk lu am solo. Mais est-ce que mën nga ñoo wax lan moo tax nga def choix wu indi ay doomam, indi doomam yi nga xamante ni tey moom la ñëpp di xaar ci maal? Parce que tey maal ak tur bu mu mën a am Ak maam ju mën a am.
Waaw. Waaw.
Production am la ñuy xaar, mais vraiment képp ku gis li nga xamante ne moom la liggéey, day signé.
Waaw.
Lan moo tax nga def choix boobu?
Waaw.
Li tax indi woo yeneen i femelle mais nga préféré indi li nga xamante ne moom mooy ay doomam?
Non, c'est normal parce que maal da ngaa war a wane doomam, gars yi gis ko, parce que doom bi mooy tax ñu xam maal bi.
Dëgg la.
Te xar bi macha allah ay doomam dañaa rafet. Ay doomam dañaa rafet parce que lu gën a jafe lay def mooy LCS.
Dëgg la.
Def doole, def tànk yu baax, ba pare def rafet. Te loolu mooy laadum.
Macha allah.
Ñun laadum lekk ñu ko, esthétique bi dafa am solo, mooy gudd, rëy, rafet.
Dëgg la. Dëgg la.
Te xam maal bi macha allah koo xool xam ne ni maal la boo xam ne ni bu wér la, maal bu rafet la, maal bu am hauteur, bu am LCS, ba pare am design, maanaam nekk maal boo xam dafa impressionné doomu aadama yi, te loolu dafa am solo.
Dëgg la. Macha allah vraiment. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Léegi Fa kan mooy yaayam? Defe naa kon moom Visa moo ko jur.
Kan kii? Déedéet, kii Visa jur ko, kii Sinjata moo ko jur.
Ok. Sunjata moo ko jur.
Waaw, Sinjata moo jur kii, te Sinjata ah doomu Nations Unies la. Nations Unies mooy xar bi gën a rafet ci réew mi.
Ok.
Kan moo ko juraat? Ñu ne Biram 2, Biram 2 moo jur Galactique.
Ok.
Te kii daa am Biram 2 deux fois, am Galactique deux fois. Kon xar bi kenn mënu koo bañ. Moom lañ tegaat, moom lañ teg ci Visa mu jur mbote bële.
Dëgg la. Dëgg la. Léegi xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Moom dalaa teral.
Waaw.
Waaye man mii nu ma toroxalee la yow da nga koy téye nii.
Waaw.
Ñu jàkkaarloo ne.
Waaw.
Waaw kay. Léegi su ko defee ñu ñëw wax ci kii nga xamante ne moom mooy lan, Nay Leer.
Waaw. Waaw.
Aywa, Nay Leer mooy kan? Kan moo ko jur?
Waaw, Nay Leer mi doomu Renaissance la.
Doomu Renaissance.
Renaissance bu Moussa Yade, te Renaissance ñëpp xam nañ doomu Nations Unies la.
Ok. Waaw. Ok.
Renaissance moom macha allah xar boobu moom bu dee rafet rek, non rafet ci xar boobu la dëppee moom.
Ok.
Moo tax macha allah moom amoon na ay doom yi rafet. Ma jaay ko, moom laa jaay jënd Tmax si bële benn doomam bu jigéen.
Macha allah.
Xam nga léegi nag moom boo xoolee, xoolal mbote bi 3 mois la am. Bii non, bee moo ko jur.
Moom moo jur mbote bi. Ok.
Mbote bee moo ko jur. Waaw.
Mbote bi doomu Visa la kon.
Waaw. Waaw, doomu Visa la, yaay ji moo ko jur. Femelle bi.
Ok, faa moo jur mbote bi. Mbote bi moom 3 mois.
Waaw, faa moo jur. Moo am 3 mois 18 jours.
Macha allah, macha allah. Ak ban moo des ci femelle yi kii nii?
Moom doomu kii tamit waaw doomu Visa la.
Doomu Visa la.
Waaw,
Macha allah, moom dafa mel ni tëng la moom tamit.
moom tëng la, waaw tëng la, instant toll mu ngi ci ay 10 mois.
Macha allah, macha allah.
Mu ngi ci 10 mois moom.
Vraiment Ousse, exposition bi rafet na, waxtaan bi neex na.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye mbokk téléspectateurs yi, ma fàttali leen ni Ousse mi ñaari liggéey la am ci xar yi.
Waaw. Waaw.
Mooy mi ngi ci di def production bu rafet bu extraordinaire, waaye en même temps dafay lijjanti li nga xamante ne moom mooy taaru xar yi.
Waaw.
Ku ne xam na ni seen béjjën yi daf leen di faral di sonal, bu tafoo bari na loo xamante ne daf leen koy gàllankoor, daf koy ubbi.
Waaw.
Waaye seen wee yi da koy dagga daggin bu rafet. Su ko defee da ngay jox gars yi sa numéro téléphone ak adresse bi nga xamante ni foofu nga dëkk.
Waaw. Waaw. Waaw, man moom maa ngi dëkk Diamaguène Sicap Mbao. Ah kat Samba Dramé laa dëkk.
Waaw, dégg ko sóoraale.
Waaw nag moom macha allah boo xoolee tey non du ñëw.
Doxal doxal ci sama diggante moom.
Moo xoolee tey xar yi ci gën a coow yu bari, xar yoo xam ne dañ leen coow. Xam nga xar yi nga xam ne dañ leen coow.
Ñëwal nii, waaw.
Xam nga xar yi nga xam ne dañ leen coow. Daanaka man maa leen foqu, ñii maa ubbi seen i béjjën, ñii maay dagg seen wee. Bergerie yu bari man maa signé ak ñoom contrat di leen liggéeyal.
Macha allah.
Te boo xoolee fi tey mun nga fi wàññi 20 xar ñiy coow ci Sénégal, wala ay centaine de xar yoo xam ne dañ leen di coow. Ñii maa leen foq, ñii maa ubbi seen béjjën, ñii maa dagg seen i wee, ñii daanaka maa leen suivre ba ñu nekk ndaanaan. Te loolu dafa am solo.
Dëgg la. Léegi numéro téléphone bi.
Numéro téléphone bi 77 la 833 55 56.
56.
Waaw.
Jërëjëf Ousse, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu wér.
Maa ngi lay jaajëfal. Aca kaay ñu.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan.